Biir jataay bi mu dimbali leen si. Sëñ Jili, ki soxnaam fay mu bëgg ko delloosi, wala góor gi nga xamante ne nii moom daa abandonné soxnaam, soxna si bëgg tamit maanaam ñu jëlaat ko ndax njaboot na fa, bu sañoon day toog muñ.
Waaw, yooyu tamit dafa bari ci jamono ji, maanaam tàggoog sa soxna, tàggoog goo xam ne du la neex, nga dem ba sa xel dellusiwaat, nga bëgg koo jëlaat. Moo tax ma ngi daawuñ gaaw a bàyyi, daanañ def bu ñu xulaak suñ seen soxna, yabal ko seen kër, bàyyi ab diir. Moo tax gaa gaaw a bàyyi wóorut. Waaw, maanaam suñ bay jaxat di wax rek, bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Gaaw a dugg ci mbir lu muy bon bon, gaaw a génn ko raw. Ak bi mooy def bala nga cee dugg da nga koy xool, bala nga cee génn da nga koy xool bu baax. Waaye bu demee ba egg ca loola moom, lu koy dellusiwaat pour ngeen juboowaat, loola lu yomb la.
Ak lu cas bi critique.
Ak lu cas bi critique, am na ci koo xam ne daaw rek boole woon nañu, du ma tudd turam. Moom dafa mujj di daanu xam sax. Jëkkër ji boppam gis ne muy ànd ak as ndaw te mënu ci dara. Xëm lay def, xëm. Waaw, bañ yóbbu ko hôpital. Ñu boole ñu, Yàlla dogal balaa 2 weer, laata 2 weer juboowaat nañ ba nekkaat benn. Waaw, yooyu moom, xam nga lu wér moom du tuxu. Lu wér du tuxu. Lu wérul nag moo fi am ak làmbatu.
Dëgg la.
Ak làmbatu. Waaw, xam-xam moom da nga koy gëstu ba am ci lu nekk lu wér.
Dëgg la.
Bu ko defee waxtu woo ca jógee rek, Yàlla def ca tawfeex.
Dëgg la, sëñ Jili, loolu daf may yóbbu mbokk yi, ma fàttali leen yéen ñi ñuy topp di ñu seetaan, ki ñu am tey ci jataay bi mooy Serigne Djily Abdoul Khadir Ba, nekk ci Parcelles Assainies, ci wetu cinéma Unité 3. Soo jëlee numéro téléphone yi nag woo ko, day gën a jàppandi ngir yow mi yittewoo téere yi mu bind ci wàllu seet wala téere yi mu bind ci firi mbirum gént ak jàngale nu ñuy def ba firi gént, nga xam ne ak tegtal ya cay aju ci wàllu sarax yaag lépp rek dëxëñ na ko ci biir téere yooyu te muy njariñ kepp. Jokkool ak moom mu dimbali la ci sa aajo jooju nga xam ne am nga ko ba faral ba jokkoo ak moom ci kàttanu suñu borom. Sëriñ Jili, daf may yóbbaat ci ba tey ñi nga xam ne dañuy tukki wala ñu am seen soxna ba pare diñ faral di ñaaw ci ñoom njort, wala ki am doomam maam yor jigéen te bëgg koo tënk ba du njaaloo.
Waaw, mag ñi daanañ def buñ masaan am njaboot gu jigéen sax wala njaboot gu góor sax, daanañ def ci ñoom ay tegtal ba dootuñ mën a mooy Yàlla. Xanaa xamoo fi mu ne kuy soog a juddu, moo xam góor la, moo xam jigéen la, boo jàngee ci pëyam rek juróom-ñaari inna ansalnaahu, kooku dootu mooy Yàlla mukk. Moom maa ngi koy baaxee ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan. Maanaam bu ñu la yotee ab liir nga jàng ci pëyam, moo xam góor la, moo xam jigéen la, juróom-ñaari inna ansalnaahu.
Buy door a judd.
Waaw, liir rek, liir rek moom Yàlla dana ko musal ba li des ci ak dundam dootu mooy. Waaw, yooyu nag dafa bari ci jamono ji. Ngay gis koo xam ne day am soxnaam ba noppi muy mooy, xam ko dootu ci mën dara. Wala borom këram muy mooy, xam ko dootu ci mën dara. Wala mu am njaboot gu jigéen koo xam ne day tiit ci ñoom lu mel noonu. Wala mu am njaboot gu góor sax goo xam ne day mooy Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, yooyu yëpp nag alxuraan ci boppam indi nañu ci ay tegtal yoo xam ne boo ko jëfandikoo rek yooyu yëpp da koy bàyyi. Ak tamit su fekkee da nga ko bëgg a aar ba nga xam ne kenn du mën a yegg ci moom, yooyu gàllaaj yooyu am na fi.
Dëgg la.
Nga xam ne bu demoon ba am borom kër it, yooyu fi mu ne da koy dindi. Faaw mu tojtal ko, borom këram mën a egg ci moom.
Sëñ Jili, damay jàllaat ci mooy Yàlla dafa dem ba ci wàllu sàcc, ki bañ ñu sàcc palaasam, wala ki am doom juy sàcc, wala moom mi nga xam ne day sàcc mbaa muy naan sàngara te bëgg koo bàyyi.
Waaw, yooyu yëpp nga naan sàngara moom mooy ndey ñaawteef yi. Maanaam képp ku Yàlla natt na ko koy def moom, li ci des lépp taxul ñuy wax. Waaye moom tamit am na tegtal yoo xam ne danga koy jëfandikoo, boo ko jëfandikoo rek Yàlla day dogal da lay gindiku. Maanaam de xam nga gindiku, xam ne boo ko tiimee sax mën ngaa wëcc. Te tegtal yi am na fi, jaar nañ ci ak ñu bari. Bu dee koy sàccit, am na tegtal yoo xam ne boo ko defalee, jox ko mu raxasu yi mu naan ko takku, dootu ko defati. Xanaa leneen la ñuy wax, waaye sàcc moom kooku pare na ci li def ci ab dundam. Waaw, te tegtal yi yëpp am na fi.
Dëgg la.
Yàlla def na ko fi, waaw.
Dëgg la, Serigne Djily Abdoul Khadir Ba, ñu jàll ci tomb bi nga xamante ne nii mbokk yi dafa aju ci wàllu li nga xam ne mooy bari na ci jamono ji. Yéen a ngi dégg actualité yi, journaux yi foo dégg coowal suuf, coowal suuf. Sëñ Djily, Te damay doon dégg mag ñi naan moytu leen xëccoo suuf mbaa coowal suuf.
Maanaam li jëm ci coowal suuf ak coowal dëkk. Loolu moom am na ñu ma ci xam moom. Coowal suuf nag, xam nga suuf dafa diis. Moo tax ñaare ku ci dugg di xëccoo rek te amoo bopp, mën nga cee jël ay gàllankoor. Waaye li ma la ciy wax, bu fekkee yow yaa ko moom, am na ci loo xam ne buñ ko defee, maanaam gàllaaj gi da nga koy jullee comme ni ñuy jullee néew. Ni ñuy jullee néew, boo ko liggéeyee ba pare noonu nga koy jullee.
Gàllaaj gi nga koy jox.
Gàllaaj gi nga koy jox da nga koy jullee comme ku faatu ni ñu koy jullee noonu nga koy jullee.
Gàllaaj gi lay teg jullee ko comme kuy jullee néew.
Waaw, déedéet, ñun ñoo koy liggéeyee noonu. Ci am loo xam da nga koy teg jullee ko comme ni ñuy jullee ñu néew. Soo ko fa defee, maanaam ku repp rek mooy laal sa suuf moom. Koo xam ne dafa bëgg a faatu, Yàlla bind na ak faatoom. Moom mooy xëccoo yow suuf si.
Bu fekkee coow li jot naa àgg tribunal ñuy
Ak fu mën a nekk nag, fu mën a nekk rek, mooy mën a dem ba ci cour de La Haye. Moom boo ko fa defee, boo ko fa njëkkee def, moom ak ku mën a àtte nag, moom ku ko nar a jël ci loxo day faatu moom. Yu bari yooyu gis da nga koy gis, day am yoo xam ne day am ci àttekat yi ak yu bari, day jekki-jekki rek yor benn dossier yi bàyyi ko fa. Xeeti gàllaaj yooyu mel noonu. Day am, am na ñu ma ko fi defal ñoo xam ne ko laal seen suuf day moom.
Sëñ Jili, bu dee alali miraas na, tey ji góor gi njaboot na, bàyyi fi njaboot gi, am ku tëdd ci alal ji.
Waaye nag ku ma koy defal dama lay laaj lu wér. Waaw, ndax tegtal moom du faussé, te tegtal moom amut kii mooy lii, kii mooy lii. Tegtal moom foo ko defee te muy wér, moom na muy doxee rek noonu lay doxee.
Dëgg la.
Noonu lay doxee. Waaye nag laa bala ma ko defal nit damay xam lu wér, damay ciy xam lu wér.
Dëgg la. Sëñ Jili, ak xëccoo bu mu mën a doon tamit, bu waa ji ñëwee daanaka da nga ko ci defal loo xam ne nii.
Waaw, xam nga xëccoo moom dafa bari, am yoo xam ne xëccoo alal la, am yoo xam ne xëccoo suuf la, am yoo xam ne xëccoo place la, am yoo xam ne xëccoo marché la. Xëccoo marché la.
Waaw.
Yoo xam ne marché comme ñi marché yi ñuy joxe, mbooloo mu bari, ngeen ku ne defar say dossiers yi ñuy xool ngeen moo ko war a jël. Yooyu bu ci nekk dafa am yoonu boppam. Yooyu bu ci nekk dafa am yoonu boppam. Yoo xam ne moom lañ ci jëfandikoo. Waaw, moo xam xëccoo marché la ak xëccoo bu mën a doon. Yàlla def na boo ñëwee ci ñun am nañ ci ay tegtal.
Ci wàllu marché yi.
Waaw, ci wàllu marché yi.
Dëgg la.
Waaw, jaar bari nañu ci jaaral.
Dëgg la. Kon loolu damay yóbbu ci sëñ Jili, ma jàll ak yow ci beneen tomb boo xam ni fay wax, fay coow.
Waaw, Waaw, fay wax moom dafa bari ay àtte, bari ay yoon.
coowal kër.
Ndax fay wax des na ko def ci biir njaboot, nga xam ne seen njaboot dañuy xuloo rek. Dañuy xuloo rek di coow di jàppante. Nga def leen fay wax ba coow dootu fa am. Maa ngi leen di baaxee benn garab goo xam ne ñu koy wax pogoy.
Pogoy.
Séeréer moo koy wax pogoy. Wolof di ko wax bimbang. Reen bu xonq la, ñu bari xam nañ ko ci sëriñ si. Reen boobu foo ko suul, foo ko suul deret du fa tuuru. Na ngeen ko wut suul ko ci, def ko ci seen biir kër.
Ci.
Waaw, muy pogoy. Bu amee yeneen jëm jamono buñ kiyee dana leen ko wan.
Incha allah.
Waaw, maanaam fu dara xew nii ñu ragal fa coow, boo ko fa suulee jàmm rek fa yam. Ku fa nar a indi coow day nelaw. Day nelaw ba événement bi jàll mu yeewu.
Mais sëñ Jili, yow nee nañ ma ko xam reen nga ak garab.
Waaw, loolu moom daanañ ci def émission spéciale. Ndax du ci xaj. Du ci xaj, waaye fay wax ak lu coow li rëy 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 rëy, ak lu mu mën a nekk, boo ñëwee buñ ca waxtaanee dana giif. Waaw, loolu moom dañ cee jaar, dañ cee jaar a jaar ba tàyyi.
Dëgg la.
Waaye nag duñ dimbali nit ci ak tooñ nag.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la. Ki ñu yoreel bor nag mu bëgg a jot ci xaalisam, xaalis bu bari.
Waaw, ki ñu yoreel bor mu bëgg koo fay, bëgg mu fay ko, kooku li ñuy njëkk a seet ndax ki ko yore bor am na, ndax am na ba man koo fay. Ndax dañuy wax ne al mustahil, li nga xam ne jomm na kenn du ci ñaan.
Dëgg la.
Ah, bukki bi mu ne, bi ñu ne ko demal indi ku nay, dafa fekk ko yoru dara.
Dëgg la.
Dafa fekk ko yoru dara mu indi ko. Mun leen laaj leen ko. Ñu ne ko bukki kii dafa yorut, mun leen laaj leen ko rek, bu ngeen ko laajee danañ jox. Waaw, waaye xam nga ko yorut dara mënta joxe.
Déedéet.
Faaqidu shay la yu'ta.
Waaw.
Waaw, ku ñaan, waaye nag su fekkee am na ba noppi lànk nag, su boobaa moom dañuy jëflante moom jëflante koo xam ne day fay. Waaw, su ko defee nag, xam nga lu bari luy nax nit ñi, dañuy dem benn yoon ñaanlu, daal di ne ñaanlu naa dootuma demaat, fekk déedéet. Xam nga jàpp, boo jàppee jàpp lu yees.
Waaw.
Julli ci suba, tisbaar, tàkkusaan mën naa toj.
Waaw.
Moo tax ñu yeesal njàpp. Ñaan nag noonu la mel, da nga ko war di yeesal ak a yeesalaat Ndax man yow sa jëmmi bopp mën ngaa def loo xam ne daf koy yàq te doo ko yëg. Yooyu yëpp dafay am. Na seytaane day toj gàllaaj, jinne day toj gàllaaj, cat day toj gàllaaj, yu yëpp day toj gàllaaj. Moo tax foo toll yu mel noonu war nga ko yeesal ak a yeesalaat. Kilifa yi dañ naan am ko xam ñoo leen di téel seen kurus.
Di leen duggal, di leen fatu.
Ñii moo leen di duggal xalwa, di leen wax sarax yi ñu war a def ak di leen ñaanal. Waaw, ginnaaw nag ñoom ñoo egg foofu ci Yàlla di ko def, sàkka yow mi nga xam ne eggoo fenn. Waaw, ni nga war a ni ngay dem di wute avocat, di wut médecin boo xam ne moo lay saytu, di wut avocat boo xam ne boo amee problème moo lay défendre, di wut sociologue xaw ma xam ne boo amee ay problème xel moo lay kii. Noonu nga war a amee koo xam ne moo lay teel sa wàllu baatin.
Dëgg la.
Nga xam ne moo la koy saytul. Soo waree def dara mu ne la defal dara, bu dara waree ne ñëw këpp sa kaw mu ne la génnal sarax wala sangul nangam ak nangam. Moo tax ñooñu moom ku ci bàyyi sa bopp.
Mbokk yi, chaîne bi ngeen doon xaar yegsi na, Serigne Djily TV, di chaîne bi leen Serigne Djily Abdou Khadre Ba amal, fas yéene ànd ak yéen ci ay programme yu am solo aju ci wàllu jàngale lépp lu aju ci ilmul asraar, te mooy sirru yeeg secret yi, jàngale lépp lu jëm ci xam-xamu gisaane, jàngale it lu aju ci wàllu seet, wàllu firi gént dana ci am, ak ay émission yu am solo ci jàngale lépp lu jëm ci mbirum gàncax. Yow mi bëgg a xam sa diine, wéyal di abonné ci seen bii nga xam ne mooy Serigne Djily TV ngir nga mën a am mbooleem xeetu xam-xam yu am solo, rawatina njariñ yi Serigne Djily di baaxe askan wi te muy ay sirru yu am solo. Bokk na ci sirrul basmala, turu Yàlla yi, nu ñuy jàngee adat, nooy daggee xaatim, noo koy solee. Yow mi bëgg a xam sa fardo ay ni sa faratay jëmm, muy sa mbirum diine nga xam ne suñu borom yow rek la ko gàll ci sa kaw, gaawal abonné ci seen bii, Serigne Djily jàngal la sa diine. Rawatina yow mi nga xam ni dem daara dala weesu, amoo jotu jàngi, aboneel ci seen bi di jot mboolem vidéo yi Serigne Djily di tàbbal ngir nga mën a xam sa diine, nooy jullee, nooy jàppee, nooy setee, boo juumee ci julli, lu ci sariya wax, fii nga koy xamee ci Serigne Djily TV. Mani xéewal gi ñu doon xaar mi ngi nii, tawféex gi ñu doon xaar mi ngi nii, nooflaay gi ñu doon xaar mi ngi nii, waaye leer gi ñu doon xaar mu gindi ñu mooy Serigne Djily TV mi ñuy xamal suñu diine. Wéy leen di abonné ngir ngeen di jot mboolem vidéo yi.